Ba tey ne Sénégal am na premier cas ba léegi, état bi dafa am ay dispositions yu mu jël yoo xam ne benn bu nekk rek dafay indi ay gàllankoor ci koomu population yi. Ndax bañ ne école yi arrêté nañ leen, képp ku daan jaay ca booru école jaayatoo. Bañ arrêté marché yi, ñi daan dundee ci njaayum marché dundatuñ. Ñi nekk ci luuma yi, bañ aaye ni dajaloo bi, ñi daan nga xam ne bu ñu amee jafe-jafe, sama mbokk béykat yi nga xam ne ku ci amaan jafe-jafe da ngay dem jël sa gàtt dem ci luuma bi jaay ko, am dara loo jëndee rënd, mënatuñ ko. Donc jafe-jafe yi balaa confinement di am sax dafa am. Moo tax li Ousmane Sonko di wax naan mbir mi dañu war a xaar ba confinement bi ni ko yeggaguñ ci confinement, déedéet. Jafe-jafe yi commencé na léegi léegi léegi, ndax ñi nga xam ne liñ seen liggéey moo nekkoon dawal oto diggante dëkk ba dëkk, mënatuñ ko. Donc amatuñ seen revenu. Ñi nekkoon di jàngale ci école privée yi amatuñ revenu parce que tam liggéeyalatuñ, ndax seen école xale yi liggéey kii dematuñ ci école yi. Ñi nga xam ne bitim réew seen avion moom ci lañ daan liggéey demetul noonu. Ñi nekk bitim réew doon dimbali ñi nekk fii, seen dimbal bi wàññeeku na lool, li ñuy yónnee wàññeeku na lool. Kon maanaam réew mi yépp ñoo commencé loru te dara xewagul, confinement xewagul, dara xewagul. Bu confinement amee, loru gi dina gën a yokk. Ci biir loolu, président ne danaa génne 1000 milliards, mooy budget bi nga xam ne moom laa jël pour dimbale ñi nga xam ne ñooy askan wi. Ndimbal boobu am na partie boo xam ne ndimbal ay jox lekk la, mais dafa am yeneen ndimbal yoo xam ne daf ñoo war a permettre ba buñ génnee ci jafe-jafe bi, bu ñu rëppeelu sur le plan économique, maanaam mbirum koom. Ndax faj jàngoro ji génn dugg ci ndóol alduwaare goo xam ne Yàlla nañu ci Yàlla musal. Balaa loolu di am, état dafa war a am ay matuwaay yu mu jël. Nee na dina jël ay soixante et quelques milliards, 69 milliards pour affaire dimbale ci dund gi direct. Mais ñun dañu wax ne ginnaaw dimbal dund direct googu, dañu war a jàppale askan wi, jàppale entreprise yi, ndax entreprise yi suñ doxee, askan wi seen affaire am luñ dugal seen poche. Moo tax ñu ne képp koo xam ne yaa ngi fay location, moo xam entreprise nga, moo xam ménage nga, nañ jël 2 weer minimum yoo xam ni état moom mooy fay sa place, maanaam yow doo génnee dara. Lu tax ñu wax loolu, am na benn xayma bu Agence nationale de la statistique def, dafa wax ni nit ñi li ñuy dépenser ci location, daanaka boo koy xool ci téeméer bu nekk 37 xaaj yépp day dem ci location ba 47. Kon diggante 37 ba 47% ci li nit ñi di am dañ koy dugal ci location. Kon lu am solo la. Kon suñ fexee ba ñu ne teggil nañ la minimum 2 weeru location, kon dina nekk loo xam ne dina mën a dimbale askan wi. Te itam loolu ñu ne aussi li nga xam ne mooy courant bi, nañ tegle may la 2 weer yoo xam ne doo fay, muy benn facture. Loolu bu ñu ko defee, li nga xam ne moom lay soulager mooy ñi nga xam ne ñëpp dañuy fay courant, moo xam ñi nekk ci àll bi di fay courant, moo xam ñi nekk ci taax yi fay courant, dina leen dimbale. Ñu ne itam ndox mi nañ fexe ba maye aussi 2 weer, maanaam benn facture. Te loolu yëpp boo ko xoolee ci xaalis, daanaka mi ngi mel ni nga jël 1000 milliards yi rek xaaj ko fukki xaaj, mu nekk benn xaaj kese moom ngay ciy def. Ndax location bi ci Sénégal yëpp 10 milliards la par mois, kon 2 weer yi 20 milliards la. Boo jëlee li nga xam ne mooy courant bi, courant Senelec rek 64 milliards la. Boo ci boolee yeneen courant gox-goxaan yeeg yooyu yëpp, boo ko totalisé mën nga dem ba ay 70 milliards. Boo jëlee 70 milliards mu fekk ci 20 milliards yi location yi, ça fait 90 milliards. Boo jëlee li nga xam ne mooy ndox mi yëpp, bu kenn fayul ndox, li nga xam ne mooy montant bi 18 milliards la. Kon boo jëlee 18 milliards yooyu mu fekk ci 90 milliards yi, dafay nekk 108 milliards, nga xam ne daanaka fukkeelu xaaju 1000 milliards yi président annoncé la. Kon lu mën a nekk la, te loo xam ne la jàpp nañ ne lu ñu war a def par force la, ngir buñ génnee ci lii duñ rëppeelu, ngir itam ñu mun a xuus. Ndaxte ki nga xam ni il faut mu mun a génn dem lijjanti, te fa muy lijjante yépp baare nañ ko, même génn bi sax baare nañ ko ko, même bu fekkee ne confinement amagul. Kon wax dëgg Yàlla, nekk na loo xam ne lu état war a def la. Dégg nañ sax ne Mauritanie bi ñu déggee ñun ñu koy wax, def nañ ko ñoom. Kon maanaam nekk na loo xam ne solution la boo xam ne jàpp nañ ne loolu la état bi war a def ngir dimbale askan wi. Ah waaw, dinañ ko mën a dégg, ndax Ñoom waxuñ bu leen kenn fay de, état moo leen di fay. Maanaam yow yaa waroon a fay 100 000 sa bailleur, 100 000 yooyu yow doo ko fay, état mooy fay bailleur bi 100 000. Kon moom dina ko dégg, ndax moom l'essentiel nañ ko fay, ndax moom buñ ko fayul moom itam jafe-jafe yi mu ngi koy dund. Parce que képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi, yaa ngi yëg jafe-jafe yi. Te bu état deful loolu, ñu bari ci ay borom kër duñu am ku leen fay, ndax ñi leen doon fay la taxoon ñu mun a dem defal indi seen koom pour mun leen a fay, mënatuñ koo am. Kon dañuy am arriéré. Pour ñu bañ a am arriéré nag, na ko état bi fay ci place yi ñi am jafe-jafe ñi. Looloo tax ñun ñu wax ne na état bi génnee 20 milliards, muy ñaari weeru location. 20 milliards du dara ci 1000 milliards, te dina dimbale ñu baree baree bare, ñëpp lay dimbale ñuy nekk ci location ak borom kër yi. Donc looloo tax ñu wax loolu. Borom kër yi moom, il faut ñu nangu loolu, ndax ñoom dans tous les cas duñ ci perte. Te bu leen état seetaanee ñu perte, ndax ñi nga xam ne ñoo leen war a fay, bu ñu amatul luñ dundee wala lu ñu leen fayee, bu boobaa ñoom duñ leen fay normal. Kon bu boobaa li nga xam ne moom la ñuy xaar, ndax état mooy njaaxaanaay, moom moo war a jël loolu en charge. Am na loo xam ne président wax na ko, mooy li nga xam ne mooy bor bi ñu ameel waa bitim réew, mu ne nañ ko teggi. Ba mu ko waxee, Banque mondiale ak FMI ñoom nee nañ d'accord nañ ci loolu, pour que au minimum sax, même bu ñu ko teggiwul, ñu bañ a rembourser ba lii paase. Te loolu lu am solo la, parce que suñ xaalis si réew, li nga xam ne moom mooy li ñuy rembourser ci bor ci année bi, boo ko xoolee presque jege na 700 et quelques milliards ba 800 et quelques milliards presque, loo xam ne moom la ñuy rembourser ci at mu jot. Kon loolu suñ ko remboursé wul rek, lu ñu ci teg tuuti rek am 1000 milliards. Ndax wax dëgg Yàlla, tollu wuñ fu ñu mun a rembourser, ndax réew yëpp am jafe-jafe. Kon duñ rembourser. Kon nañ wax loolu, bu ñu remboursé wul déjà, kon plus li nga xam ne moom mooy suñ budget, li ñu ci waroon a def ci leneen yëpp, yu ci bari dañ koy jël orienté waat ko, indi ko, dolli ko ci li nga xamante ne bi moom mooy loolu, ak li nga xam ne moom la entreprise yi cotisé ak nit ñi li ñu cotisé. Su ko defee mu nekk loo xam ne 1000 milliards yi lu mën a nekk la. Te bu boobaa kon 1000 milliards yi, njëriñam mooy fexe ba suñ koom du rëppeelu, fexe itam ba nit ñi duñ dee xiif wala ñu nekk ak ci ay jafe-jafe ba tax duñ xam fuñ jëm.
Wàllum lekk bi nu muy demee?
Wàllum lekk bi, dañuy def distribution de vivre. Loolu Sénégal yàgg na koo def, ndax léegi-léeg dañ daan am li ñuy wax vivre de soudure, maanaam sa sàq jeex te bojjegoo ak kii goo, maanaam récolté goo li nga xamante ne bi moom nga bay. Distribution vivre moom, loolu yàgg am Sénégal la. Nañ ko organiser. Soo fekkee ci kaw gi la, ñi nga xam ne dañuy fay impôt ñëpp identifier nañ, xam ne ñaata nit la ñuy fayal impôt. Su boobaa distribution bi ñu basé ko ci loolu, te buñ ko basé nag ci affaire politique. Affaire bi affaire nationale la. Mais dégg naa am na ñoo xam ne ñu ngi recensé seen membre parti ak yu mel noonu. Loolu moom na dakk léegi. Buñ koy distribuer ci biir ville yi, nañ jël ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy chef de quartier yi, ànd koog ministère de l'Intérieur, ànd koog préfet ak sous préfet, na ko administration bi gérer. Waaye buñ ci dugalee mbirum politique ak mbirum parparloo yooyu noonu, su boobaa la nga xam ne moom lañ ci jublu woon du sotti, te ñu bari duñ jot mbir yi. Ndax léegi rek ñu ngi may signaler ne Kaolack am na ñoo xam ne ñu ngi doon commencé def ay recensement, waaye am na ñoo xam ne sax dañ leen a bàyyi ci recensement bi, boolewuñu leen.